500 kaamil, parce que 500 kaamil 500 rëbb la.
Waaw, gannaaw li nga fi, waaw, comme appliqué woo ko kay.
Comme appliqué woo ko, te boo ko jàngee mu rëbb la, nga jàng ko 120 mu rëbbaat la 20, nga jàng ko 1000 mu rëbb la 1000. Waaye Cheikh ni benn salaatu faatiha Yàlla julli ci yow benn fukki yoon moo gën nga jàng 1000 kaamil, 1000 kaamil bi rëbb la.
Waaw, mais loolu il faut ñu leeral ko.
Mais suñ koy wax dañ koy dagg, duñ la wax ni lii la wax, dañuy départ ni la nee na benn kaamil, benn salaatu faatiha moo gën nangam. Salaatu faatiha julli ci yonent bi rek la, munta weesu lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo waral di ngay weddi nit Yàlla. Moo tax Seydi Hadj Malick ni yaa ayyuhal munkiru alaka sanja, yow miy weddi, est-ce que am nga poids bi ngay peesee ki ngay weddi?
Duñ tolloo sax.
Wa innahu jaala shariat, xam nga balwaay shariat 360 la. 360 ñooy balluwaayu sharia. Wa innahu jaala sittina min baadi salaasumiatin tuftina. Moo tax nee na soo maîtriser wul balluwaayu sharia yi, waroo cee weddi benn.
Waaw, c'est clair.
Léegi nag kon na nga di nga weddi nitu Yàlla, fekk na la mu wax sa niveau. Moo tax Sëñ Tuubaa daf ne kalaamul awliya la su afhamu fa innahum hum wa ana ana, c'est-à-dire waxi nit Yàlla man xaw ma nu mu demee, te xam nit Yàlla, xam Yàlla, xam nit Yàlla gën, parce que nee na lakinnama maarifatul wali asaabu min maarifatil Ali. Xam wali moo gën a jafe xam Yàlla.
Fuuf fuuf.
Parce que ndax li annahu jalla wa ala zahara bila xafaa in anda kulli man nazar. Yàlla dafa feeñ ci ku ko xool xam ne kii mooy Yàlla. Mais nit Yàlla bi nga nekk ak yow bii am tajalli yu am yu nit Yàlla, am na ñu am tajalli yu am yi, am na ñu am tajalli yu zuhur. Di nga gis nit Yàlla buy lekk ci mbalit, fekk tajalli yu am yi la, yegg na ci Yàlla. Am na nit Yàlla boo xam ne day sol yére yu rafet parce que tajalli yu zuhur la, te ñoom ñaar ñoo yor martaba ci Yàlla. Yonent bi wax na ci benn xadis: laa tufaddiluni bi Yunus Ibnu Matta, bu leen ma gënalee Yunus. Yonent bi gën Yunus, mais pourquoi yonent bi ne bu leen ma gënalee Yunus? Dimension xam-xam la, parce que Yunus ba ko jën ba wannee dafa jege Yàlla. Yonent bi ko Yàlla rañaane mu jege Yàlla. Yonent bi ne bu leen ma jegalee gënaleeg Yusuf ci jege Yàlla, ndax man juróom-ñaari asamaan na ma jege Yàlla, bi Yunus nekk ci juróom-ñaari jën yi noonu la jege Yàlla. Kon laa tufaddiluni bi Yunus Ibnu Matta. Loolu nag mooy indi wax yi ni mënta dégg, mais aussi am ñu bokk ci tarixa bi wala ñu defe ni ci lañ bokk, indi wax yu ëpp yoo xam ne bokk ci.
Wax yu gën a
Parce que Cheikh dañ ko laaj: yow ak saxaaba yi ak yonent yi gu gën? Cheikh ni waxuma saxaaba yi yonent yi de, waxuma saxaaba, mais saxaaba yonent yi sax ñoom ñoo ñu gën, ñoom saxaaba yi ñoo gën wàllu yi. Nee na ni ñu saxaaba yi rawee dafa mel ne piccum përëntaan buy naaw ak xorondoom buy dox. Cheikh moo waxal ni lii la saaba yi ni ñu rawee dafa mel ne piccum përëntaan buy naaw ak xorondoom.
Maam dafa nangu rawu saaba yi, raw gu ñu raw.
Kon Cheikh jëlul boppam di tëkkaleeg saaba yi.
Déedéet, mosu ko def.
Waxuma laa di teg boppam yonent bay teg boppam Yàlla faf.
Déedéet, absolument pas, di mosam.
Kon nag bu ne ida sami'tumu ani shay'an fa dinuhu bi mizaani sharia, bu ngeen dégg ni man Cheikh wax naa daal, teg leen ko ci balaasu sharia. Fa in waafaqa fa xuduhu wa in xaalafa fatrukuhu. Su dëppoowee jël leen, su dëppoowul bàyyi leen. Loolu nag moo waral yenn saa yi nit fanatique ba mu ëpp ñëw wax ci tariixa bi loo xam ne ëpp na, fekk na du noonu. Mais itam yenn saa yi nga gis lu Cheikh wax, fekk na mu ngi ko jëlee ci xadis, mu ngi ko jëlee ci yonent bi, waaye yow sa dimension comprendre ko eggu ci, bëgg ni xaaral Attaqué, bëgg a dal ci ko.
nga daal di koy attaqué. Fekk na ay téere xas ko fii.
Voilà, fekk na li tax li ko indi rek mooy ñaari as moom Matar Seck daane wax ne as moom ñaari ci wax, as bàkkaar ak as sobe. Waaye as xam-xam baaxul, as wilaaya baaxul, as xaalis baaxul, as daal ñaar rek ci baax, as sobe ak as bàkkaar.
Kese. Parce que sinon da ngay dugg ci kamb gi.
Voilà, di nga weddi koo xam ne nag yow li mu fi mu teg lii sa niveau moo eggu ci weddi ko. Par exemple boo demee xalaaj wax na ni waqaftu xuttu bu xoran waqaftu awliya al anbiya xalfi, xuus naa géeju géej yoo xam ne yonte yaa ngi sama ginnaaw. Mais boo demee ci duratul xarida, dafa am nit Yàlla yi saa dañuy àbbu làmminu yonente bi waxee ci. C'est-à-dire dañ naan yonente bi day yegg na foo xam ni benn yonent yeggu fa, waaye ñoom làmminu woo yonente bi la ñuy waxee, dañuy làqatu ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La sëñ Babacar waxoon radiyallahu taala, daaneel Yàlla gën a yomb daaneel moom man Babacar Si. Ñu ne ah waaye sëñ Babacar yow Yàlla kenn mun leen, parce que ci ginnaaw Yàlla laa wéeru. Te xale boo koy dóor mu làqu ci ginnaaw mag, bala ngaa daaneel xale bi daaneel mag mi mu wéeru ba pare. Te soo munta daaneel mag mi doo daaneel xale bi. Mu di nag man ci ginnaaw Yàlla laa làqu, kon bala nga maa daaneel ma daaneel Yàlla pare, te mënoo daaneel Yàlla.
Waaw, absolument, ma loolu dégg la laaj.
Dégg yooyu nag mooy waral loolu ñu tuddee, moo tax markazul fuhumi wal maani boo gisee mu nekk jawahirul kamal, jawahirul maani nekk jawahirul kamal, parce que al fuhum wal maani école la. Parce que ñu Yàlla jàngal moo am ñoo xam ne da leen jàngal ci big ak fooy yooyu, boo ci yemee da ngay mën a weddi. Ah, iqra bismi rabbika alladi allama bil qalam.
Waaw, da ngay werante.
Kooku big la, waaye nag allamal insaana maa lam ya'lam nag du big. École boobu amul big, amul kaye.
Waaw, kenn du ko gis.
Non, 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 foofu lañ bind lawxul mahfuz, nga xam ne alquran benn ligne la fa, lawxul mahfuz amul commencement, amul fin, amul xaraf itam.
Te mi ngi ci biir lawxul mahfuz. Comme ni xale bi mokkal fatiha de tari fatiha, soo xaroon yuur gi doo ci gis benn xaraf fatiha, mais xaraf baa ngi ci biir yuur gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw muy sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu siwaat ci silsila bu ñu doon amal rudud ci waxu waa ji nekk suñu kanam. Comme mu ngi tàmbalee fi nga xam ne fa la jeexalee woon keroog, di layal waxu Cheikh Ahmad Tidiane, wax bu mu ne jàng benn yoon salaatul faatixi day tolloog nga wàcce alquran 6000 yoon. Moom nag tawjih bu mu ko tawjih nee na, parce que xam nañu wax boobu danger la. Bu njëkk wax ji bàkk lañ ko defoon, maanaam bàkk la, dañ doon bàkk salaatul faatixi ci loolu, dañ doon bàkk borom salaatul faatixi ci loolu, maanaam di wane ni benn peram day tolloog nga jàng nga wàcce alquran 6000 yoon. Waaye nag xëy na ba ñu demee ba xam ni léegi xam-xam yaatu na, nit ñi commencé nañ di dal ci téere boobu Jawaahirul Maani ak ngeneel yu mu indi salaatul faatihi ak jawharatul kamal yu mel noonu. Dem nañ ba xam ni nit ñi ñu ngi commencé di sulli mboot yi ci nekk, ñu ngi commencé di indi mbir yi ci nekk xam dafa wuuteeg alquran ak sunna mu leer. Léegi ba ñu xamee lool nag, léegi wax ji la ñuy jéem a layal, ne wax ji lii la ci nam ak lee la ci nam. Léegi moom nag ci layal ba muy layal wax ji dafa ne Cheikh lu tax mu wax loolu mooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne rubba qaari al quran wal quranu yal'anuhu, bari na kuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb. Te comme que alquran da koy rëbb, comme balaa muy jàng alquran alquran di ko rëbb, na dem jàng salaatul fatihi. Léegi salaatul fatihi boobu muy jàng moom dina ci am tiyaab, bu ko jàngee de tolloog alquran 6000 fois. Léegi wax nañ ci loolu parce que déjà moom xadis bu mu sukkandiku pour layal waxu cheikh boobu, xadis bi warul. Rubba qaari al quran wal quran yal'anuhu, bëri na amaana nit dina jàng alquran fekk alquran mu ngi koy rëbb. Xadis bi warul. Al-Ghazali moo ko toxal ci Ihya Ulumuddin, jëlee ko ci Anas te amul chaîne, te amul chaîne. Ash-Shuqayri nee na amul chaîne boo xam ne xam nañ ko. Xadis bi xadis la boo xam ne benn chaîne amu ko, nettalikat yi ñoo ko nettali. Lu gën a wër mooy li nga xam ne Abu Xaatim moo ko génnee ci tafsiram, jëlee ko ci Maymun ibnu Mihran, mu ne rubba rajulin yusalli wa yal'an nafsahu fi qiraatihi. Bëri na kuy jàng, kuy julli di jàng, kuy julli di jàng, fekk jàng boobu muy jàng ci julli bi da koy rëbb, da koy rëbb. Maymun ibnu Mihran benn waay rek buy wax, bu am gis-gisam rek di wax, comme du waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme lu njëkk mooy xadis bu mu tegtaloo ngir layal waxu cheikh bi, loolu sax du waxu yonente bi, du waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy alquran naka lay rëbbee nit, te alquran a gën a foor salaatul faatihi, ba pare salaatul faatihi du rëbb nit, du rëbb nit. Bu fekkee ñoom salaatul faatihi boobu ak ngeneen lu ñu ci wax yëpp, bu fekkee nit day jàng alquran, alquran di ko rëbb, comme naka lay jàngee jullee ci yonente bi, jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit du ko rëbb, noonu naka la mën a nekkee. Beneen bi mooy Yàlla di ñu digal ñu jàng alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ci alquran ñuy jàng alquran, faqra'u ma tayassara minhu. Ñaata ay xadiis ak aaya ñooy ñëw dañuy digal ñu jàng alquran, nañu jàng suñu kéem kàttan alquran. Naka la Yàlla ak yonentaam di diglee ñu jàng alquran, ba pare alquran boobu ngay jàng mu lay rëbb? Kooku xataa xel da koo nanguwul, xel ci boppam moo nanguwul wax jooju. Ndax Yàlla mënul ñëw di ñu soññ ñu jàng alquran, di ñu digal ñu jàng alquran, ba pare alquran boobu Yàlla digal ñu jàng ko, buñ ko jàngee daf ñuy rëbb. Même sax bu ñu demul woon ci chaîne xadis bi, bu ñu demul woon ci isnaadu xadis bi, xel sax dafa Dafa nanguwul loolu. Comme loolu leeraloon nañ ko, comme wax jooju du wax ju jub, moom rek moo ko créé di ko wax. Léegi nag li ma waxoon keroog laay waxaat balaa may dugg tey ci lënt yi, mooy ñoom nee nañ Cheikh nee na su ma waxee ab wax mu wuteeg alquran sunna, na ngeen ko peese ci peese charia. Bu dëppoo ak charia ngeen jël, bu dëppoo ak charia ngeen bàyyi. Waaye ñoom amul benn waxu Cheikh bu wuuteeg charia ñu sànni ko, amul. Wax ji kay ñoom dañ koy jéem a layal. Wax ma rek benn wax bu Cheikh wax ci jawharatul ci jawahirul maani, ñoom ñu ne njuumte la. Comme ñoom foofu respecté yu sax waxu Cheikh foofu, comme loolu warul. Ñetteel bi mooy salaatul faatihi ak ngeneel yuñ ci def ci boppam bokkut ak julli ci yonente bi. Julli ci yonente bi xam nañ ko, yonente bi salaa sallam jàngale na ko. Bu ko Ibnu Mas'ud ba mu ko laajee kayfa nusalli alayka, dafa ne qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Jeex na. Mu sax ci yonente bi mu ne ku julli ci man benn yoon Yàlla dina julli ci yow fukk. Mu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli ci man benn yoon Yàlla dina julli ci yow fukki yoon, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Loolu sax na. Waaye salaatul faatihi bokkul. Salaatul faatihi dañ ne benn peram boo ko wirdee day tolloog nga jàng alquran 6000 fois. Comme bu ko jaawaleeg julli ci yonente bi, julli ci yonente bu yonente bi jàngale ngeneel yii nga tudd amu ci. Fukk la wax, ku julli ci man benn Yàlla julli ci yow fukk. Waaye yéen da ngeen ne benn per bi 6000 fois la, benn peru salaatul faatihi. Comme julli ci yonente bi bi lislaam jàngale ak yéen salaatul faatihi bi dafa bokkul, ndax ngeneel yi ngeen ci teg xamuñu ko ci alquran, xamuñu ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko wax jooju wax ju yàqu la, maanaam Cheikh dafa juum foofu. Cheikh dafa juum, Cheikh Tidiane lu wax foofu nekkul wax ju wër, njuumte la, ndax wax ji daa wuuteeg alquran ak sunna. Amul fenn ci alquran ak sunna fu mu saxee ni boo wirdee salaatul faatihi benn yoon day tolloog nga jàng alquran 6000 fois. Nee na day tolloog aussi bépp tudd Yàlla bu ñu tudd Yàlla ci kawnu gi. Tamit ci biir téere bi nee na ku koy wird aussi defal lu la neex ci ay bakkaar, soo paree moo koy effacé. Seen waxkat yi sax dem nañ, seen borom xam-xam yi nee nañ boo ko wirdee tëddal di nelaw, keneen kuy jaamu Yàlla dañuy jël jaamu Yàlla am jox la ko yow mi nelaw, parce que yaa ngi wird salaatul faatihi. Comme yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ay mbir yu teguwul fenn la. Beneen bi wax na ci waxam mu ne xam wali yu moo gën a jafe xam Yàlla. Cey gis nga ñoom à chaque fois du ñuy def, yamuñu rek ci gënale waliyu, seeni wax làmboowul rek gënale waliyu ci yonente. Waliyu mooy koo xam ne nit la rek, benn nit ku baax ni mën na bañ a nekk sax ku baax, ñoom ñu def ko waliyu. Ñoom da ngay gis sax léeg-léeg ay bandi la ñuy def ay waliyu, loolu bëri na ci ñoom. Gis ñoo xam ne ay ñu dul wax dëgg la ñuy def ay waliyu, comme téere yi nga xam ne ñoom la ñuy dellu, ay nit yoo xam ne duñu wax dëgg, naa yonente bi moo ma feeñu, yonente bi moo ma def nangam, wax yooyu du dëgg. Ci ñooñu la ñuy dellu pare ne ay waliyu lañ. Moo tax ñu meg ñi ba si seeni biir sax day gis ñoo xam ne ñoom ka ñuy dellu def ko référence, ña bokk seen biir dañ ko dajji. Ku ci mel ni Xumaar yi, Xumaar yi dafa dajji, dafa bind Cheikh, nee na Cheikh du waxkatu dëgg. Al Xumaar yi moo ko wax, te Xumaar yi ci ñoom la bokk, suufi bu mag la. Xumaar yi moo wax loolu. Comme li ma bëgg wax mooy ñoom seen jëmmi bopp, maanaam ñi ñuy tuddee waliyu sax boo demee sax du ñu ay waliyu, safaan ba la. Comme ñoom yemuñu rek ci ne waliyu moo gën yonent, mais seen wax day làmboo sax waliyu moo gën, dañuy jël ay ngëneel waliyu ne moo gën Yàlla. Parce que bu ne xam waliyu moo gën a jafe xam Yàlla, comme déjà gis nga làmboo na gënale waliyu ci kaw Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla pour nga xam ko il faut nga jàng. Yàlla mënoo ko xam te xamoo ay turam ak i melokaanam. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ kullu ma kunta billahi aalam kunta lahu abad. Maanaam Yàlla lu koy gën a xam di ko gën a jaamu. Maanaam Yàlla il faut nga jàng ko, jàng ko ak xam ko mu ngi ci ay turam ak ci ay melokaanam. Faa nga dem gëstu ji sharia, faa nga dem jàng ji alxuraan. Wali yu pour nga xam ko aajowul loolu, fanaan ak moom benn bis, bokk leen fanaan néeg, bokk leen yendu, nga xam wali, nga xam kii ban façon la.
Comme seen wax yëpp lu mu làmboo moom mooy gënale Yàlla, gënale seen awliyaa yi ci kaw yonente yi. Léeg-léeg sax ñu def teg leen fi nga xamante ni moom mooy maqaama borom bi subhaanahu wa taala. Mu indiwaat beneen wax, mu ne parce que wali yu waxam mënuñu koo comprendre te waxu Yàlla mën nañ koo comprendre. Mu ne waxu wali yu mënuñu koo comprendre. Xool rek seen wax yu garaaw yi rek ñuy wax à chaque fois, ay wax yu yéeme, ay waxu kéefër yu garaaw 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 garaaw. Ku Yàlla sàkk nga ne waxam mënuñu koo comprendre, waaye Yàlla mi sàkk moom waxam mën nañ koo comprendre. Mu indi waxu kenn Serigne Touba, nee na kalaamul awliya lastu afhamu li annahum humu li annani ana wa hum humu. Maanaam waxu wali yu daal mënuñu koo comprendre. Tayib, léegi Serigne Touba waxam bii mu wax comprendre nañ ko wala comprendre duñ ko? Comprendre nañ ko. Tayib, ku bëggal nit ñi jàmm, ku bëggal nit ñi lu baax, soo bëggalee nit ñi njub, est-ce que sa wax dañ ko war a comprendre wala dañ ko war a ñàkk a comprendre? Serigne Touba ak wali yu muy tudd ak Alaaji Malik ak ñeneen ak ñeneen, bu fekkoon dañoo bëggal nit ñi jub, bëggal nit ñi baax, bëgg a teg nit ñi ci yoonu mbaax, comme seen wax nit ñi dañ ko war a comprendre. Su ko nit ñi comprendre rek mooy comme bëggaluñu nit ñi lu baax ci moom nu mu waxee. Alquran mu wax wax bu gën ci wax yi mooy waxu Yàlla, te Yàlla ne tibyaanan li kulli shay, tibyaanan dafa ñëw nekk lu leer, lu leer ñeel lépp, leer dafa leer. Alquran tibyaanan dafa leer, amul dara lu ci lëndëm. Comme wax buñ dul comprendre amul, wax bu nit wax te duñ ko comprendre loolu amul. Ñaareel mooy nit koo xam ne dafa bëggal nit ñi lu baax, waxam dañ koy comprendre. Comme lu mu ne sëriñ benn waxu wali yu mënuñu koo comprendre, loolu amul. Loolu ñoom dañ koy wax rek uniquement pour di wane ni ñoom dañoo am xam-xamu baati nag, ñoom dañoo kaweek, ñoom dañoo yéeg, dañoo tajalli, dañoo am ilmul xayb, dañoo am nangam ak nangam. Ba tax na ñu ne waxu wali yu kenn du ko comprendre, wala wali yu bu defee lu ko neex nañ ko bàyyi parce que wali yu waxam wala dimension mënuñu koo comprendre. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën bépp wali, te waxam dafa leer ba saxaaba yi comprendre ko. Moo tax keroog ci xajjatul widaa, ca tàggatoo ba muy tàggatoo, dafa ne alaa hal ballaghtu, xadis bi ñëw na ci Buxaari Muslim, xanaa du jottali naa, dafa ne xanaa du jottali naa, ñu ne ko balaa ahaa kay, mu ne allahumma ashhad, Yàlla seedal. Comme la tax saxaaba yi tontu ko ba mu ne xanaa jottali naa, saxaaba yi ne ko waaw waaw jottali nga, c'est parce que saxaaba yi dañoo comprendre lam doon wax. Saxaaba yi dañoo comprendre jottali bi. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee, dafa laaj seedaloo leen affaire yi, est-ce que leer na, jottali naa leer na? Saxaaba yi ne ko ahaa kay jottali nga leer na. Comme wax jooju yonente bi wax, saxaaba yi dañ koo comprendre. Parce que lu tax? Parce que yonente bi ñëwul pour lëndëmal saxaaba yi, ñëwul pour réeral leen, mais dafa ñëw pour jubal leen. Moo tax ba muy wax ak saxaaba yi, wax ji dafa leer naññ. Comme boo nee ab waliyu waxam mënuñu koo comprendre, c'est parce que waliyu boobu bëggalul ñamuy waxal ñu comprendre, bëggalu leen lu baax. Ñaareel bi mooy kuy wax lu nit ñi comprendreul, looy waxee? Man maa ngi wax ay nit, waaye xam naa ne la may wax mënuñu ko comprendre. Comme ban njëriñ la am ci may wax? Comme wax bi may wax ban sens la am, ban njëriñ la am? Comme ñii léeg-léeg dafa mel ni seen wax yi duñ ko xoolaat, maanaam duñu segg la ñuy wax, waaye bu ñu doon segg la ñuy wax dëgg-dëgg duñu xool lu ñuy wax, maanaam foowee xelu nit ñi la ñuy def. Layal seen sëriñ jaral na leen wax lu ne, maanaam duñ ñëw rek ne seen sëriñ juum na, jamais. Comme ahlu sunna nuñ koy defee, nga ne imaam Ahmad juum na ci masala sàngam, imaam Malik juum na ci masala sàngam, Sufyaan Thawri juum na ci masala sàngam, keneen ak keneen ak keneen juum na ci masalay sàngam, Ibnu Taymiya juum na ci masalay sàngam, Ibnu Abdul Wahab juum na ci masalay sàngam, Ibnul Qayyim, Bun Baz, Albani, Usaymin. Déedéet, ñoom loolu amul. Léegi nag bu leen di ahlu sunna di tontu di dajji, ñu ne non, ñun suñu sëriñ sax nee na bu ñu waxee lu wuuteeg charia na ngeen ko jël. Mais wax leen ma benn, wax leen ma ñoom benn waxu cheikh bu ñu weddi, benn waxu cheikh rek boo xam ne ñoom weddi nañ ko, amul. Tajib ci biir waxam wax na ba wax nee na Alaaji Malik nee na charia 3060 balluwaay la am. Ana dalil bi ci alquran ak sunna? Ñun Yàlla daf ñoo indi pour ñu topp alquran ak sunna. Yonent sallallahu alayhi wasallam boobu muy dafa ne bàyyil naa ne loo xamante ni boo leen ko jàppee doo leen réer. Mu ne alkitaab wa sunna. Comme ñun lu ñu soxla mooy bañ a réer. Bañ a réer nag, bu ñu bañee réer, yonent bi dafa ne ñaar yi lañu war a dellu, mooy alquran ak sunna. Tayib, fan la alquran ak sunna fu ñuy waxee ni balluwaayu sharia 360 la? Bu loolu lool, bu ñu gis alquran ak sunna dañ koy delloo, xam ni waxu mbindeef la, xam ni waxu nit la. Beneen bi mooy ci affaire baatinam boobu mu bëgg a indi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen ma gënale ci ki nga xamante ni moom mooy Yunus. Nee na loolu laa tufaddiluuni ala Yunus Ibnu Mata. Loolu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu dafa am benn baatin bu ci nekk. Yaa axi, dañuy dem dellu ci borom xam-xam yi. Yow doo borom xam-xam, maanaam yow sa gis-gis rek ngay wax, nga koy wax. Mu ne parce que Yunus moo gën a jege boroomam, parce que ba mu duggee ci xuntu ba mu duggee ci biiru jën ba, dafa ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin, parce que Yunus dafa jege borom. Bëgg na wax ni Yunus ci baatin moo gën a jege yonente bi, mais bëgg ko tasriix mu leer, da koo ragal a wax mu leer. Mais lu mu bëgg a wax mooy Yunus ci baatin moom moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nee na Yunus dafa jege boromam. Waaye dafa fàtte Yunus lan la def, Yunus ban bàkkaar la def ba Yàlla punir ko. Yunus Yàlla moo ko punir, punir bu mel noonu dafa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag anbiya yi ñoom ñëpp dañoo am dayoo bu ñu am. Yaa axi, xadis bi ñëw na ci ay riwaayaat yu bari. Bu si njëkk moom mooy laa yanbaghi li abdin an yaquula ana xayrun min Yunus Ibnu Mata. Daganul ci nit, ci jullit, ci jaam bi mu ne man maa gën Yunus Ibnu Mata. Loolu mu ngi ci Buxaari ak Muslim, xadiisu Abi Hurayra. Naam, am beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa yanbaghi li nabiyin an yaquula ana xayrun min Yunus Ibnu Mata. Ibnu Mata kooku mu ngi ci Abu Daawud ci xadiisu Abdullah Ibnu Jaafar. Ahmad Shakir nee na isnaadam wër na, mook al Albani rahimahullah. Xadis na mu ngi ci Musnad Imam Ahmad. Tayib, beneen xadis bi dafa ñëw ne laa aqulu inna ahadan afdal min Yunus Ibnu Matta. Du ma wax kenn moo gën Yunus Ibnu Matta. Ana benn riwaaya boo xam ne nii la ñëwee, riwaaya boobu mu ngi ci Buxaari, Muslim, xadis Abi Hurayra. Am beneen riwaaya, xadisul Buxaari, Abi Hurayra, mu ne ana xayrun min Yunus Ibnu Matta, man qaala ana xayrun min Yunus Ibnu Matta faqad kadab. Ku wax ni man maa gën Yunus Ibnu Matta fen na. Xadis bi tamit ñëw na, donte am na ay borom yu ci jéem wax, waaye gën a wër mooy xadis bu wër la. Tayib, am beneen xadis, comme bu ñu boolee xadis yi, yaa axil xaali, bu ñu boolee xadis yi yëpp, xadis dafa ne benn jullit daganu ci benn jullit mu ne man maa gën Yunus. Beneen xadis mu ne bu kenn wax ni man maa gën Yunus Ibnu Mata. Borom xam ba ñu dajalee xadis yi dañ cee indi ay wax. Ñenn ñi ñu ne tere bi balaa Yàlla di ko xamal ni moom, balaa Yàlla di ko xamal ni moom moo gën ci doomu aadama yi, maanaam ana sayyidu wala di aadama, balaa Yàlla di ko xamal lool, tere bi foofu la woon. Al-Qurtubi indi na lool ci tafsiram, an-Nawawi ci Sharh Sahih Muslim, ak al-Hafiz Ibnu Hajar wa kazalika Ibnu Kathir rahimahullah. Donte Ibnu Kathir ba mu ko indee dafa ne lii moom d'accordul ci tawjih bi. Ñaareel bi ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo wax rek ngir suufel boppam, ngir suufel boppam. Boroom xam-xam yu bari nag lii wax nañ ko, boroom xam-xam yu bari ci lii lañu d'accord, ku si mel Ibnu Kathir, Ibnu Qutayba ci taawilu muxtalafil xadis, Nawawi xaw cee jeng, ak ki nga xam ne moom mooy Ibnu Hajar rahimahullah. Ñetteel bi ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lii ndax buggul ñuy tudd kañu gën, buggul ñuy tudd kañu gën. Masalan su ma nee man maa gën Amadou, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu neexu ko. Même boo ko gënee bu ko tudd, bu ko wax ni maa gën diw, maanaam kañu gën gënul nga tudd ko, ndax mën na def dara ci moom wala mën na def dara ci ñi nga xam ni ay soppeem lañ. Bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu bu leen ko wax. Ibnu Atiya Loolu la wax. Al-Qurtubi tamit lu mel noonu xaw na koo dëgëral ci tafsiram. Ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi daal di wax lu mel noonu. Comme yaa axi, ñetti wax yi moom moo am ci wax yi. Amma nga ne wax jooju baatin la, amul benn borom xam-xam bu la si jiitu, te ñun soxla ñu sa wax, ñun lu ñu soxla mooy waxu borom xam-xam yi. Ibnu Qutayba rahimahullah mu ne laa yanbaghi li abdin an yaqula ana xayru min Yunus ibnu Mata. Waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu wax ni jaaduwul ci jullit, ci ab jaam, mu ne man maa gën Yunus ibnu Mata. Mu ne wa yajuuz an wa huwa yuridu bihi laa tufaddiluuni alayhi fi l amal fa laallahu aktharu amalan minni wala fi l balwa wal imtixaan fa innahu a'zam minni mihna ma annahu afdalu minhu. Mu ne xëy dafa bëgg a wax ni Yunus ibnu Mata li taawil ibnu Qutayba la, moom moo ko gën a am nattu, maanaam nattu bu Yunus am moom amu ko. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam buggul ñu wax loolu, buggul ñu wax loolu. Waaye ànd ak loolu yëpp moom moo gën ki nga xam ne moom mooy Yunus ibnu Mata. Ñe boroom xam-xam indi beneen wax, ñu ne xëy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bu mu wax bu leen ma gënale ci Yunus ibnu Mata, lu mu ci namm moom mooy dañuy tere maanaam di gënalante ay nit ci public, dañuy tere di gënalante ay nit ci public, parce que loolu mën na am njeexit bu muy def. Yonent sallallahu alayhi wasallam bu bàyyee loolu mu jàll beneen yoon, après saxaaba bi mën nañ di gënante, bu ko defee kooku ñuy gënal ñuy gënale mën na am lu mu bàyyi tàbbi ci lu mu tàbbi ci xolam. Lii imaam Ahmad rahimahullah gis-gis bii la am. Boo demee ci tabaqaatul xanaabila ñu koy taxal foofu, Abu Daawud. Am yeneen borom xam yu ne dañuy bañ li nga xam ne moom mooy asabiya ak parparloo, moom la ñuy bañ, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tere. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tere. Ibnu Kathir toxal na loolu ci ay boroomi xam-xam ci li nga xam ne moom mooy tafsir bi. Beneen bi mu ne maanaam gënalante, yeneen boroom xam-xam yi ñu ne tere bu mu tere ñu gënale ko ci Yunus ibnu Mata, lu ñuy bañ mooy loolu de mun na jur, maanaam mun na dem ba tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ubbee bunt boobu nit ñi commencé gënalante ba mu dem mu yóbbu nit ñi ci ay xiiroo ak i ŋaayoo. Nawawi indi na loolu ci fataawam, tuxal ko ci ay boromi xam-xam. Ñeneen ñi ñu ne gënalante day wàññi, dafa ñuroo ko wàññi ka ñuy gënale. Man tey soo ma gënalee ci Amadou, dafa mel ni dangaa wàññi Amadou, dafa mel ni dangaa wàññi Amadou. Alqaadi Iyaad wax na lu mel noonu, Nawawi indi na ko ci Sharh Sahih Muslim, wa kadhalika al imam al Qurtubi aydan ci tafsiram. Comme mbokk yi, lii la boroom xam-xam yi wax. Amaanu waa ji wax nii amul kenn ku ko si jiitu bëgg cee indi ne loolu xam-xamu baatin la. Ban xam-xamu baatin? Boroom xam-xam yi tafsir lii mu leer, lii boroom xam dañ koo tafsir mu leer, nga naa ñu ay xam-xamu baatin la. Te wax ko ci Yunus kese, wax na tamit ci Muusa alayhi salaam, wax na tamit ci mboolem, am na riwaaya boo xam ne ci mboolem yonente yi la wax, dafa ne bu leen ma gënale ci yonente yi. Comme taawilaat yi ñu tudd moom moo fi am. Am na benn riwaaya dafa ne laa tuxayyiruuni bayna al anbiya, beneen riwaaya mu ne laa tufaddiluuni bayna al anbiya. Ci beneen riwaaya encore mu wax ni laa tuxayyiruuni ala Muusa, bu leen ma gënale ci Muusa. Comme yi bëri na. Comme est-ce que da nga naan tamit wax bu mu wax bu leen ma gënale ci yonente yi, loolu tamit beneen baatin la boo xam ni mu ngi foofu bu wane ni moom yonente yi tamit am na maqaama bu ñu am boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam amu ko. Comme wax na ko ci Muusa, wax na ko ci mboolem yonente, wax comme tawjihaat yi ma indi mooy lu boroom xam-xam yi wax. Comme boroom xam-xam yi ñoo la jiitu, ñenn ñu troisième siècle la ñu dund, ñenn ñi quatrième siècle, ku ci mel ni imam Ahmad, ñeneen ñi cinquième siècle. Yow yaa ngi fii, yaa ngi dund, nga bëgg indi yow tafsir boo xamante ni yow boroom xam-xam yi xamuñu ko. Man anta, yow yaay kan? Comme boo xoolee ñoom ñëpp seen mbir dafa tegu ci ay mbir yoo xamante ni moom mooy loolu maaruf. Beneen bi wax na ba ne tajalli, nee na parce que suufee day tajalli, day dem ba xam tajalli. Lu ñu ci namm mooy day dem ba xam ba ñu muril ko leeru xëy bu quoi.
Maanaam muy mën a xam xayb, muy mën a dem sax ba di xam lu Yàlla di xam, dem ba xam lu Yàlla di xam. Loolu lu koy weddi dafa simple, mooy aaya qul laa ya'lamu man fi samawati wal ard al ghayba illa Allah. Amul kenn ku nekk ci kaw suuf ak asamaan kuy xam xayb ku dul Yàlla. Amul kenn ku nekk ci kaw suuf ak ci diggante asamaan ak suuf ku xam kumpa ku dul Yàlla. Ñii kenn xamu ci kumpa tey. Cheikh Tidiane bu doon dund nga ne ko suba luy xew du ko xam. Sa beneen sëriñ bu doon dund nga ne ko suba luy xew du fa xam. Comme suufiyee buntu yooyu la ñu bëgg indi, ay buntu nit mën na xam lu Yàlla di xam, maanaam buntu tollale Yàlla ak nit. À chaque fois ñoom ci yooyu la ñuy dox, buntu tollale Yàlla ak nit. Sànq sax wax na ci waxam mu ne waxu wali yu mënuñu koo comprendre parce que Yàlla nee na Yàlla da nga koy gis, nee na waxu Yàlla ñu gën a mën a comprendre que waxu wali yu, waxu Yàlla moo gën a yomb comprendre que waxu wali yu. Nee na parce que Yàlla yaa ngi jàkkaarloo moom, yaa ngi koy gis. Loolu xata, Yàlla kenn du ko gis ci àdduna. Yàlla du yor jëmmu nit, laysa ka mislihi shay. Maanaam ay alquran yi dañ koy bàyyi ñëw di indi nag ay lënt, ñëw di sukkandiku ci yoo xam ne ay c'est-à-dire la, ay lii mën na nekk, ay di waxam bi lii la ci namm, te nga bàyyi alquran, ay alquran bu leer, laysa ka mislihi shay, amul kenn ku ñuroog moom ci dara. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn ku ñuroog moom ci dara. Fala tadribu lillahi al amthal, bu leen jël Yàlla di ko ñurale ay nit, naan Yàlla day jëmmi jëmm nit, feeñ feeñu nit, ñëw ba nekk nit. Yaa axi, fan ngeen teg yooyu? Yooyu fan la nekk? Léegi ngeen bëgg na ñu bàyyi sarixul quran wa sunna, li moom dafa leer ci alquran ak sunna. Comme Yàlla kenn du ko gis, xadis ya Aïcha dafa ne laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, wala xadis Abi Hurayra, xadis mu ngi ci Muslim, doo leen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Xadis noonu la ñëwee, laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, doo leen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Loolu leer nañ. Léegi yéen ngeen bëgg na mun nga gis borom bi parce que diw nee na nangam, parce que diw nee na nangam, ñu bàyyi léegi xadis yi, ngeen teg ko fan. Ñetteel bi mooy li may wax ci waa ji, à chaque fois ci ay mécréants lay dellu pour di ci tegtaloo. Keroog Ibnu Arabi la indi, tuddal naa leen borom xam-xam yu takfir Ibnu Arabi, yaakaar naa mat nañ 53, am na lu mu leen ci indil. Mu indiwaat keneen koo xam ni tamit ab mécréant la boo xam ne borom xam-xam yi ci jamonoom dañ koo yéefarloo, ba xattaa ci suufiye yi, ba xattaa ci suufiye yi, muy alxallaaj. Nee na xallaaj moo ne yonente yëpp taxaw nañ sama ginnaaw. Lu mu ci bëgg a wax rek mooy xallaaj waliyu la, moo gën yonente yi, mais moom loolu dañ koy duñ ko ñamee tasriix, duñ ko ñamee wax mu leer, mais nee nañ ñoom bu ñuy wax am na ay xawaasul ay xawaas yoo xam ne ñoom ñu ngi leen di déglu, ñu ngi comprendre wax ji. Léegi mbokk yi, kan mooy xallaaj? D'abord il faut ñu xam kan mooy xallaaj. Xallaaj benn waay la boo xam ne boo demee ci taarixu Baghdad, alxatibul Baghdadi, wala nga dem ci an nihaaya, al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir, wala Ibnul Jawzi ci Ibnu Nadim al Fahrast ak ñeneen ci boroomi xam-xam, xallaaj benn waay la boo xam ni xataa suufiya yi dañ koo yéefarloo. Ku ci mel ni al Junayd toxal nañ ci moom, léeg-léeg ñu ne yéefarloo na ko, léeg-léeg ñu ne Junayd dafa daganal sax ñu daal di koy rey moom xallaaj. Ba mu ñëwaan ci Junayd sax, parce que Junayd ñoo ñooy suufee yi nga xam ne ñoom ñoo tane woon quoi, ñoom Junayd, ñoom Ibrahim Adham, ñoom Abu Suleyman ad-Darani, ñooñu ci suufee yi nga xam ne ñu tane woon lañ. Cheikhul Islam Taymi rahimahullah da koy tudd léeg-léeg ci Majmuul Fatawa ak yeneen i téere al Furqaan, di wane ni ñoom tane woon nañ, ñoom dañ doon wër dëgg, ñoom ci dëgg lañ nekkoon, donte amoon nañ ay njuumte, waaye dañoo seen kii moo nekkoon tënku ci alquran ak sunna, yenn yi daaw ñu ko nangu. Moo tax ba xalaat ñëwee Junayd bu daan ñëw waxam moom sax da daan tourné, da daan tourné. Ni ki noonu Abu Ahmad ar-Rifaayi kenn la ci suufiya yi, bañ ko laajee ci Junayd dafa daganal deretam, mu ne law kaana ala alxaq maa qaala ana alxaq, bu fekkoon dafa nekk ci dëgg moom xalaaj du wax ana alxaq. Ana alxaq lu mu ci na moom mooy man maay Yàlla, ndax alxaq mooy Yàlla. Comme Junayd loolu bëggoon, Junayd dafa bëggoon wax ni man maay Yàlla. Abu Abdallah ibn Xafif suufi bu mag la woon, moom dafa yéefarloo Junayd. Dama ci taarixu Baghdad wala nga dem ci al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir ak yeneen i téere, ñu takfir ko.
Bokk na ci ñu ko takfir moom alqaadi Abu Amr Muhammad ibn Yusuf almaliki takfir na ko, alzahabi, alqaadi Iyad, ibnul Imad alhanbali da koo takfir, ibnul Aqil alhanbali da koo takfir. Comme Junayd, moo tax alqaadi Iyaad ci boppam dafa tuxal sax dëppoo boroom xam-xam yi ci takfir kii nga xamante ni moom mooy alxalaaj. Mu ne wa ajmaa fuqahaa Baghdad ala qatli alxalaaj wa salbihi li daawaahu al uluhiya wal qawlu bil xulul. Mu ne ñii nga xamante ni ñoom ñooy boroom xam-xam Baghdad dañoo daje, alqaadi Iyaad mu ne dañoo daje ci kéeféeru Xalaaj ak rey ko ak tamit daaj ko, ak rey ko ak daaj ko ci wax bu mu wax ni ci woote bu mu woote woo Yàlla, nee na anal xaq, man maay Yàlla, ak tamit woote bu mu woote woo moom day jaxasoo ak Yàlla. Comme gis nga, comme ñi ñëpp tuxalal nañu. Cheikhul Islam Taymiya rahimahullah ci Majmuul Fatawa mu ne wala naarifu ahadan min a'immati almuslimin dakara alxallaaja bi xayr, la min al ulama wala min al mashaayix. Du ci borom xam-xam yi, du ci machaayix yi. Mu ngi namm machaayix yi mooy yenn machaayix suufiya yi. Mu ne walakin baada annaasi yaqifu fiihi li annahu lam yaarif amruhu. Mu ne xamuñu ci borom xam-xam yi koo xam ni wax na ci Xallaaj lu baax, du ci borom xam-xam ahlu sunna yi, du ci borom xam-xamu suufiya yi ñi nga xam ne ñu ngi doon wër dëgg. Mu ne ñenn ñi nag dañuy taxaw ci am mbiram parce que xamuñu ko, xamuñu mooy kan. Naam, comme delluwaat na ci Xallaaj di saxal mbiru baatinam yooyu muy baatin. À chaque fois dangay gis waa ji buy wax rek yu bon rek, ci yu bon rek lay dellu di jël foofu ay waxam ci ñoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo leen bonal. Alxallaaj bokk na ci ay waxam mu ne kafartu bi diinillahi wal kufru waajibun alayya wa inda al muslimina qabixu. Xallaaj nee na weddi naa diine Yàlla bi, dama ko weddi. Mu ne weddi bu ma ko weddi ci man lu war la. Mu ne nag waaye nag ci jullit ñi lu ñaaw la. Comme Xallaaj mu ngi bëgg wane xam-xamu baatin ne moom dafa am baatin boo xam ne mun na weddi mboolem diine Yàlla, mboolem santaane Yàlla mun na ko weddi. Waaw, jullit ñi dañ ko gisee lu ñaaw, fekk ci moom lu dagan la. Cheikh lu mel noonu wax na loolu, nee na nit, cheikh ci Jawaahir nee na nit mun na sàcc, mun na naan sàngara, mu nekk ci nit ñi lu bon, fekk ca Yàlla loolu lu baax la. Cheikh Tidiane wax na loolu ci Jawaahirul Maani. Beneen bi, comme Xallaaj fii gis nga dafa bëgg a wane ni nit mën na def loo xam day weddi Yàlla. Moo tax boo xoolee suufiya ñoom seen bopp, da ngay gis ni suufiya boo xamante ni day yor sax croix, day yor croix naan la baatin la. Suufiya boo xam ne day takk lu ëpp ñeenti jabar ne la baatin la. Suufiya boo xam ne day am ay 80 jabar, ay 75 jabar, ay 30 et quelques jabar ne la baatin la, parce que ñoom dañoo gëm ni am na fu ñuy àgg mun nañ weddi diine Yàlla, mun nañ def lu leen neex. Comme Xallaaj dañ am na ñoo xam ne dañu àgg foo xam ne sax mun nañ jaaloo, mun nañ def leneen te fekk génnuñu ci diine. Waaw, fekk ci loolu ñoom lu war la, nee na ci loolu ñoom maqaama boobu lu war la. Te Yàlla nee na wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, na nga jaamu Yàlla ba dee dikkal la, na nga jaamu Yàlla ba dee dikkal la. Amul benn yoon lu araam di dagan ci yow fekk deewoo, amul benn yoon lu dagan di araam ci yow fekk deewoo. Naam, mu waxaat moom Xallaaj mu ne jubilat ruuxuka fi ruuxi. Mu ne gis nga sama ruu dañ ko jël daal di koy yéegal ci sa ruu. Moom nee na ruuwam lañ jël dugal ko ci ruuwu Yàlla. Mu ne fa ida massaka shay'un massani fa ida anta ana la naftariq. Mu ne ko lu la laal rek yow Yàlla, maa dañoo dem ba jaxasoo ba nga xam ne dootuñu tàqalikoo, lu la laal daf may laal. Comme Xallaaj dafa gëmoon ni moom dafa dem ba jaxasoo ak Yàlla, ba dugg ci Yàlla, Yàlla tamit dugg ci moom. Mu ne waat muzijat ruuxuka fi ruuxi kama tamzujul xamratu bil maai zulali. Mu ne fa iza massaka shay'un massani. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu waxoon léegi. Comme gis nga kii nga xamante ni moom mooy Xallaaj, wax yu bon yi mu doon wax moo tax boroom xam-xam yi ci jamonoom yéefarloo ko, dajaloo ci yéefarloo ko, comme ni nga xam ne alxatib al Baghdadi noonu la ko waxee ci fi nga xam ne moom mooy Sharh Sahih Muslim. Am na fu mu waxee mu ne ana anta bila shakkin fa subhanaka subhaani wa tawxiiduka tawxiidi wa isyaanuka isyaani wa isxaatuka isxaati wa gufraanuka gufraani. Mu ne man maay yow, yaay man, sa cell mooy sama cell, sa wéetal mooy sama wéetal, sa moy mooy sama moy.
Gis nga askanale Yàlla day mooy la hawla wala quwwata illa billah. Mu ne sa mooy Yàlla mooy sama mooy, sa mer mooy sama mer, sa njëggal mooy sama njëggal. Comme ci gàttal kii mooy Xallaaj, ab nit la koo xam ne borom xam-xam jamono yëpp ko yëfarloo, taxe ko ne kii ku bon la. Moom mooy wax wax yi, moom la waa ji di dellu, te boroomi xam-xam jamonoom ñëpp ne waa ji yëfar la. Comme nga gis ni kii la muy wax yëpp, kii nekk suñu kanam la muy wax yëpp, imma xadis bu warul la, imma mu dellu ci ay kuffaar, imma mu dellu ci ay yëfar, wala imma comme moom moo kooku moom mooy Xalaaj. Comme wax bu bon la fa Xalaaj wax ni yonente yëpp dañuy taxaw sama ginnaaw, loolu du dëgg. Yonente yi ñoo gën ko dul yonente. Yàlla nee na wa kullan faddalna ala alaalamin, ba mu tuddee mboolem yonent, yaakaar naa An'am xaw ma fàtte na saar bi, tudd mboolem ci ay yonent, mu ne wa kullan faddalna ala alaalamin, ñii ñoo leen gënale ci ñëpp ku dul yonent, ci ñëpp ku dul yonent. Comme Xalaaj dana woote woon Yàlla, di woote woo yonente, di woote woo dafa jaxasoog Yàlla. Comme borom xam-xam yu mag yu nekk ak jamonoom ñoom ñoo àtte ci moom yéefar la, moom la waa ji tey di dellu. Nee na allama al insaan maa lam yaalam, nee na loolu mooy ilmul baatin. Da waa ji vrai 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 acteur la. Nee na allama al insaana maa lam yaalam, nee na loolu mooy ilmul baatin. Nee na parce que Yàlla dafa ne ba mu waxee iqra mooy jàngal, ba mu waxee jàngal iqra, léegi nag dafa waxaat loolu mooy waa sharia. Waaye nag allama al insaan maa lam yaalam, ne Yàlla xamal na nit lu mu xamul, nee na loolu mooy xam-xamu baatin, nee na loolu mooy xam-xamu baatin. Gis ngeen ñoom à chaque fois ñoom nu ñuy def, à chaque fois waa ji moom fu muy wërale ay waxam, moom daal day fexe ba ay waxam moom mu def beneen audio. Allama al insaana maa lam ya'lam, mu ne Yàlla xamal na nit lu mu xamul woon. Nee na loolu baatin la quoi, dafa bëgg di foofu xam-xamu baatin. Comme seen wax yëpp loolu la, mooy ay nit buy wax bu ko weddi, boo peegul sharia bu ko weddi. Sànq indi na waxu Alaaji Malik, nee na Alaaji Malik nee na boo peegul sharia bu ko weddi. Tayib, Yàlla daf ñu digal ñu gëm alquran sunna, weddi lu wuuteeg alquran sunna. Fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Comme dañuy weddi lu dul alquran sunna, gëm alquran ak sunna, gëm lu Yàlla wax ak yonentaam. Ku indi loo xam dafa wuuteeg alquran sunna dañ lay weddi. Weddi ci diine la bokk, weddi dafa bokk ci diine, parce que diine ñaar la. Diine faaw nga dàq nga saxal, faaw nga dàq saxal. Da ngay dàq lépp loo xam ne du diine, saxal li nga xam ne moom mooy diine. Comme ku indiwul lu dul diine dañ koy weddi ba mu indil ñu nag preuve am ci alquran sunna, ñu doog ko gëm. Loolu moom mooy asl bi. Soo indee loo xam ne xamuñu ko ci alquran sunna dañ lay weddi. Comme weddi dafa bokk ci diine. Comme wax jooju nga tuxal ci sëriñ boobu waxam la, waaye du alquran ak sunna. Alquran ak sunna islam da cee bokk weddi. Islam taxawul saa weddi, islam dafa taxaw ci saxal ak weddi. Da ngay weddi lépp loo xam ne du alquran ak sunna, saxal li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna. Ci biiru baatin boobu mu ne allama al insaana maa lam ya'lam, Yàlla xamuloon na nit lu mu xamul, loolu moom mooy baatin. Ok, léegi nañu dellu ñu tafsir alquran ci premier siècle, deuxième siècle, troisième siècle, balaa ngay ñëw yow lu sore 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 sore. Bu ñu demee ci taabi'uun yi, ñu dem ci Ibnu Abbas awalan, dem ci ñoom Jaabir, ñëw ci ñoom Mujahid, ñoom Qataada, ñoom Ata, Ibnu Kathir ak al-Qurtubi, toxal nañ seen tafsir. Tafsir yi lañ ci wax, tafsir yi lañ ci wax. Ku mel Qurtubi toxal na ci ñoom ñu ne loolu lu muy firi moom mooy maam Aadama la xamal la mu xamutoon, ndax aaya bi dafa ñëw di firi aaya bee wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla ca suratul Baqara nee na dafa xamal Aadama mbooleemi tur yi. Tur yooyu mu xamal Aadama nag moom la Yàlla di feddali fii di la wax ni Yàlla xamaloon na Aadama loo xam ni xamu ko woon. Mu ne allama al insaana, allama al insaana maa lam ya'lam. Al insaan benn la, mufrad la, kooku mooy Aadama. Loolu ñu bëri ci taabi'uun yi tafsir boobu lañ ko tafsiree. Comme il faut ngay boole tafasir yi yaa axi. Ñaareel bi, Ñaareel bi tafsir bi moom mooy nee nañu nit ki comme yenn boroom xam-xam yi ba mu génnee biiru yaayam xamul woon dara, ba mu génnee biir, ba mu nekk ci biiru yaayam xamul woon lu bari, ba mu fa génnee nag la commencé xam. Tafsir boobu tamit Ibnu Kathir indi na ko ak ki nga xamante ni moom mooy al imaam al Qurtubi rahimahullah. Beneen bi di tafsir bi nga xamante ni tamit ñëw na ne Yàlla moo xamal nit ginnaaw bi nga xam ne xamul woon dara. Yàlla moo xamal nit ginnaaw bi nga xamante ni xamul woon dara, xamul woon lu bari. A Cheikh Muhammad, a Cheikh As-Sa'di rahimahullah moom dafa wax ni dafa toxal ci ay boromi xam-xam ñu ne allama al insaana maa lam ya'lam, moom mooy maanaam dafa wàccee alquran moom borom bi subhanahu wa taala mu xamal ci nit loo xam ni xamu ko woon. Comme sa tafsir bi amul benn borom xam bu la jiitu loolu mooy xam-xamu baatin, lu dul yéen a ko bëgg a tënk ci xam-xamu baatin, parce que yéen loolu ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ay baatin. Amoo leen dalil, mais da ngeen di fas ba pare doog a dem di wëri dalil nag, di wëri ban aaya mooy ñëw méngoog yéen li ngeen wax. Comme allama al insaana maa lam ya'lam, wax ju gën a siiw mooy aadama, loolu laa jàpp moo gën a dëgër, ndax Yàlla dafa wax ci suratul Baqara ne wa allama aadama al asmaa kullaha, dafa xamal aadama mboole mi turi. Yàlla loolu lay feddali fii nag di xamal ni Muhammad xamaloon naa sa maam loo xam ne xamu ko, sa maam aadama, allama al insaana maa lam ya'lam. Waaye moom nee na nag Yàlla xamal na nit ki lu mu xamul woon, mooy xam-xamu baatin. Bu dee xam-xamu baatin kay Yàlla du utile, du waxee noonu, du waxee ni xamal na, déedéet. Bu dee xam-xamu baatin la, bu dee xam-xamu baatin la, allama al insaana maa lam ya'lam, du wax ni maa lam ya'lam, comme que nit ki xam na baatin. Comme yooyu yëpp boo xoolee ay mbir la yoo xamante ni ñoom ñoo koy jël di ko wax ni ay jeu de mots la yoo xam ne ñoom dañ ko bëgg ngir saxal ci ak lu ñuy wax ak ngir mën a orienter seen waxu sëriñ ba mu dëppook alquran. Waaye loolu du mën a nekk. Wax moom bu nekkee njuumte, njuumte rek lay doon. Wax bu nekkee njuumte, njuumte rek lay doon. Dara du tax mu bañ a nekk njuumte. Comme Cheikh dafa juum ci waxam, ñi ngi fi indi ci boroomi xam-xam ne waxu wali yi duñ ko comprendre, dañoo juum. Waxu wali yi bu leeree dañ koy comprendre, na wax mu leer, buy leer ñuy comprendre. Bu fekkee ne day wax nag di mug mug wala di wax di bañ a génnee gémmiñam wala di bañ a leeral, su boobaa du leer. Mais ku bëggal nit ñi lu baax sa wax day leer, dañ koy comprendre. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.